Li ci yéenekaay yi. Li ci yéenekaay yi.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Ak El Hadj Ousseynou Ndiaye.
Dal leen jàmm ci xibaar yéenekaay yi nga xam ne rek moom la ñu xëyandoo, ñu daal di ko door ak Laas yéenekaay. Duñu xam ne jamono ji nag njiitu réew mi Macky Sall ma ngay wax ay ñoñom. Yéenekaay gi duñu xamal ci élection yi nga xam ne rek moom la ñu dënmal, muy élection palug député. Jamono ji nag la ko yitteel moo di Ndakaaru Njaay jël joob. Njiitu réew mi Macky Sall la mu bëgg nag moo di diwaanu Ndakaaru Njaay mu daal di fay teg loxo. Yéenekaay gi duñu xamal ne loole nag tax na nag ndaje gi nga xam ne rek doon na ko amal ak ñenn ñi nga xam ne rek ñoo di aw ñoñom, kenn ci ñoom di Amadou Ba. Ñoom kay njiitu réew mi Macky Sall lam leen wax moo di jamono ji nag jot na ngeen wàcc terrain bi saafonteeg askan wi ba nag li ñu bëgg ñu daal di koy maanaam. Tey nag Amadou Ba 30 000 parrainage yi nga xam ne rek jot na ko jébbal njiitu réew mi Macky Sall, loolee nag jamono ji moom njiitu réew mi Macky Sall da koo xeeb, wax leen nag ñu wàccaat ci terrain bi ngir gën a liggéey. 24 heures yéen kaay dina xamal ne élection yi nga xam ne rek moom la ñu dënmal daanaka nag moo ëpp doole ci lu jëm ci wàllu ko politique ak yu mel ak jamono ji ni nga xam ne rek noonu lay doxee. Yéene kaay gi di L'Observateur dinu xamal ne fi mu toll nii kay njiitu réew mi Macky Sall ma ngay jàkkaarloo ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di waa Yewwi Askan Wi ngir nangu Dakar. 24 heures yéene kaay di ñu xamal ne nangu Dakar googee ndax dina yomb wala La Tribune yéene kaay dina xamal ne loolee kay mel na ni du yomb, ndax jamono ji ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di waa Yewwi Askan Wi jamono ji nag booloo nañ ci kuréel gi nga xam ne moom la ñu tuddee REAL, Réseau des élus locaux du Sénégal. Yéene kaay gi dañu xamal ne ñoom Sonko ak ñu bari jamono ji nag la ñu bëgg moo di diwaanu Dakar Njaay jël jow ñu daat cee teg loxo. Waaye tamit AMS tey nag jàpp nañ ne ñoom nag la ñuy jot cee koppar war nañ koo mën a ci jamono joj. Walf Fadjri yéene kaay duñu xamal ne jamono ji nag Idriss Seck ma ngay wàcc terrain bi lu ngir lu jëm ci wàllu ko parrainage gi. Yéene kaay gi duñu xamal ne bu dee nag Moustapha Niasse moom 20 000 signature ci parrainage gi moom la jagleel njiitu réew mi Macky Sall fi nga xam ne rek moom moo di Kaolack ndangaan. Ci jamono joj Vox Populi yéene kaay duñu xamal ne Bougane Gueye Dany jamono ji nag moom kay moo jaaxle ci lépp loo xam ne rek jëm na ci wàllu ko politique, gannaaw nag ba ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di waa Yewwi Askan Wi bañ ko wonee ginnaaw. Jamono ji nag moom Bougane Gueye Dany ma ngay waxtaan ak waa PDS ngir ak ndimbal. Yéene kaay gi duñu xamal ne nee nañu tam am na ñaari leader yoo xam ne jamono ji ña ngay waxtaan ak ñoom. Le Vrai yéene kaay duñu xamal ne coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko, gannaaw nag kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko moom maître Ousmane Seye di xam le ne maanaam daal lu jëm ci wàllu audio yooyu nga xam ne rek jot naa génn diggante Adji Sarr ak Mamour Diallo. Yéene kaay gi duñu xamal ne moom kay da doon xam ne ne loolee du ay preuve tangible, maanaam daal ci wàllug yoon du lu dëgër loo xam ne mënees na ci sukkandiku. Yéene kaay gi duñu xamal ne jamono ji kay loolee jur na coow, ndax Seybani Sougou xam-xam màcc lool jëm ci wàllu googe wedd na baax kàddu yooyu nga xam ne rek yëkkati woon na ko moom maître Ousmane Seye di xam le ne loolee du ay preuve yu tangible. Moom kay mu xam le ne loolee nag yoon da koo nangu article 414 ci code pénal bu Sénégal. La Tribune yéene kaay duñu xamal ne jamono ji nag jaxasoo gi nga xam ne am na ci presse bi daal ëttu tasukaayu xibaar yi fi mu toll nii nag bu fekkee ne bëgg nañoo am doole ko taxawaay bu yeboo nag ñu daal di booloo, lu ko may rek jafe-jafe dina leen dikkal. Réew mi yéene kaay dina xamal ne jafe-jafe yi dëgg kay fa mu am mooy diwaanu Casamance, lu jëm ci wàllu ko trafic bois beeg yu ni mel. Am na koo xam ne balu fetal lañ ko dóor mu ñàkk bakkanam fekk jamono jooje. Yéene kaay gi duñu xamal ne fi nga xam ne rek moom moo di Banjul ca Gambie jamono ji nag yàmbaaja dafa manqué, la ko sabab nag moo di jàmmaarloo yi nga xam ne am na ci diggante rebelle yi ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo l'armée bu Sénégal. Daaneele ko Libération yéene kaay mi ñu xamal xibaar bu doy waar. Yéene kaay gi duñu xamal ne Astu Soxna kay benn xale bu jigéen la boo xam ne dafa demoon ba war a am doom fi nga xam ne rek moom moo di hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba nekkee ci Louga. Yéene kaay gi duñu xamal ne gannaaw nag ñu koy këyitloo négliger ko, moom Astu Soxna moomee ba mujjee faatu ñàkk bakkanam ngir ñooñee bañ a am jafe-jafe wut certificat de décès boo xam ne kenn signé wu ko. Yéene kaay gi duñu xamal ne jamono ji loolee mooy coow ca Louga.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Ak El Hadj Ousseynou Ndiaye.